Salaamaaleykum yaay booy, ça va? Naka suba si nag? Naka yaram bi? Yaa ngi am tawfeex?
Ça va bien laay, ça va, maa ngi am tawfeex bu baax sax. Mais tey la xew ba nga fajar ma nii di ma nuyu nii di ma neex, ah, lu xewati?
Du dara yaay, du dara. Na ma doon ñëw dana nemmee ko rek naka yaram bi. Kan ko tey moom Baye Modou dafa woor, na ma bëggoon ñu ànd dem dàkki koor. Kon moom mi ngi doog woor depuis koor gi mu commencé ba léegi.
Ablaye moom, tey moom li nga def moom ànd naa si. Nii la, soo nekkee si kër moom dangay génn nemmeeku waa mbedd bi, mais toog si kër gi nii rek mel ni jéeg bu wasin. Nii la waaye tey moom def ma yëfu mag, te dangaa war a xamante ne Baye Modou yaay magam, yaa ko war a teg si yoon.
Waaw yaay booy, ñu ngi dem te ñëw. Waa baax na. Baye Modou, kaa mu yóbbu la sama plan bi, saa ma woore fa laay jëm. Foofu moom soo fa toogee mën ngaa woor 24 heures sur 24 sans nga dog te doo sonn. Ah, kon foofu moom am na solo kat. Soo ma ko teeloon wax ma teel a commencé di woor comme yow ni ngay def. Waaw, ñu dem kon baax na. Baye Modou, man fii laa doon wax, fii mooy sama plan bi. Saa ma wooree du ma sonn de, fii laa ñëw di lakk samay jën, kenn du ma rey. Non yow laay, su ma am woon am nay créé quoi. Li moo tax nga neex ma quoi. May maa fi daaxale grand frère, yaa wóor yaa bien. Te moom duma sonn, te moom fii laay toog daaj nag ñu laxandoo jën yi. Xam ma ñëw sax jàppale la si napp gi. Baye Modou, palaa bi nag bul fi indi kenn te bul fi won nag kenn. Ginnaaw Yàlla maag yow dong nag ñoo fi xam. Sama rakk nga, moo tax ma indi fii di la defal yu baax yi, yaa ma gën a xam. Non laay, amul ragal, amul ragal. Fii kay dum fi indi kenn te dum ko seen kenn plan bi. Mais leen rek mooy jab bi suñ demee kër ga lan lañu wax paa bi? Non loolu méttiwul, méttiwul. Yow kay bàyyi bu ko seen kenn. Paa bi moom naa ko lijjanti, paa bi ngaaka la, amul jàpp noonu naa ko rek la.
Waaye yow Abdoulaye, foo nekkoon tey suba ba léegi? Tey dama teel a wàcc toog fii di leen xaar, bëgg laa yónni. Foo leen nekkoon?
Papa, ñun fee lañ demoon, waaye dañu demoon dàqi koor mag Baye Modou. Te buñ doon génn sax wax nañ ko suñu yaay, suñu yaay moo ñu bàyyi.
Di leen wax dëgg, li ngeen nekkee nii maa leen si jiitu fop. Ah, seeram yaa ngi nii di xeeñ lakk jën àllum leen nga naan ay dàq koor. Foo leen doon dàkkee xoor? Xanaa si géej ngeen doon dem dàkk koor wala si dex yu nekk si mbedd bi waaye.
Yow papa, loo def ba xamante ne dañu doon lakk jën? Leer na ma bi ngay nekk xale yaa fi dàqoon wóoru wóoru gale. Mais papa, baa ci dund baa ñu nekk nandite tuuti, mais bëgg ak moo nante taas noonu rek ku jàppee ñu ay ngal. Mais amul problème, nice. Taxawal, taxawal, bàyyi yokk ñu tere ginnaaw bu ñu doolee ñeex. Waaye yow lay wax ni mel ni ku nekk ci tam xarit. Yow nga ka nga waa waxee moom foofu, dama ne pour suñ seetaanee vidéo ba pare nañu abonné te bës cloche de notification bi nga xamante ne yeneen vidéo si ñëw ñu ko njëkk a seetaan. Ah yee, kon gars yokk ci dara dolli ñeex, amul ragal waay.